Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi walabdu lillahi walmulku walmamluku kulluhu lillah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah, zilli zuhurina wa shajarata kawnina. Wa radiyallahu an الختم المحمدي الأكبر أبي العباس واسطة عقد حضرة الولاية سيدي ومولاي أحمد بن محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبي إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu wayjur, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu lépp, muy almuqaddamul baraka Cheikh Baye Demba Sy. Ñu ngi koy jox nuyoo, di nuyu njabootam yëpp, te bu ma nee njabootam yëpp, mboolem ku fi toog rek njabootam nga. Yaakaar naa danañ ma nangul loolu. Sang bi, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Li kàddu yi di jàllantu yëpp, moom rek laay ba xel. Mag la bu doonu toon ak li Cheikh Ibrahim wax ne: "Wa baadu man radaa fi waqtil kibari indi kaman radaa fi waqti sigar." Konoon xam ngeen ne ñaan na ngant dem bu yàgg. Léegi rek maa ngi wax ak moom ne ko jotaay yi de moom, macha Allah, bu yàgg dafay xaw a métti. Mu ne ma waaw, sonn ci lu baax ak sonn ci lu bon moo fi ne. Benn nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci lu bon. Xam nga loolu encouragement la. Yal na Yàlla gën la fa yàggal lool te gën laa dëgëral. Wax dëgg Yàlla, waxtu wu ne rek yaa ngi nekk boussole boo xam ne yaa ngi wan ndaw yi yoon wi ñu war a aw pour dem. Dégg nga, di leen encouragé. Yal na Yàlla gën laa yàggal ci loolu. Ñu ngi la ciy ndokkeel, di ndokkeel sa doom, sa taalibe, sa takk ndeer, sa njàngale, sa yar, Cheikh Babacar. Waaw, wax dëgg Yàlla, yàgg naa wax nga toog ma ne buñ ne sa doom la, jaratut ñuy laajte yaay kan, ndax ci dalam, ci mbaaxam, ci teeyam, ci lépp. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, démb maa ngi Sénégal, waaye suma xol bi yëpp a ngi woon fii. Waaw, li xew nag mooy doomi Cheikh Ibrahim bu ne la toogal nii nangam nangam, doo mën a fekk dem fenn. Waaye nag ñu ngi woon ak yéen, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu di gërëm lool Cheikh Ousseynou, Cheikh Hassan, te di leen ziyaara, macha Allah, di waajal bis boobu ñu jëm, bis boo am solo boobu, on the 6. Ñu ngi koy waajal bu baax, incha Allahu taala. Yal nañ ci egg ak jàmm. Cheikh Abdullah, Alquran ji nga yàgg a def, yal nga ko gën di yàgg a def. Yàlla tuural ñu ko bu baax, sa waajur ga nga xam ne moo sonne li yëpp. Maa ngi nuyu suñu yaay Sayida yaa Hawa Wilane, ñu lay ziar bu baax, suñ soppe la. Waaye buñ doon tënk yëpp rek, jël ko teg ko ci loxol Cheikh Ahmad Lo, dafay daal di mat. Buñ ñëwaan, dañuy jël yaawa nuyu ko, yaawa Caam nuyu ko, ne ko nuyul ñu suñ yaay yaa Ndumbe. Waaye tey dañuy jël nuyoo boobu jox ko Cheikh Ahmad, ne ko nuyul ñu Seyda Hawa ak suñ yaay yaa Ndumbe. Alhamdulilah, Yàlla waxtu woo sante mu yokk. Boo santee te yokkut rek, sant gi dëggut. Waaw, boo santee te yokkut rek, sant gi dëggut. Sant nañ, yokku nañu, ñi ngi santaat, Yàlla nañu yokkaat. Macha Allah, ñi ma war a nuyu ci ñi may jàkkaarloog dafa bëri, waaye al asama lam tazid maarifatan. Comme tudduy tur du yokku xameel, te li ñu war a waxtaanee nit ñi dégg ko moo leen ëppal solo ñi tudd seeni tur, dañ ciy daal di dem direct rek. Baye Cheikh Baye Demba, Soxna Hawa mii di sa doom dafa wax ak ñun, diisoog ñun ne dafa bëggoon ñu waxtaan ci gis-gisi Mawlana Cheikh Ibrahim ci warugaru jigéen ci diine. Mu ne loolu la bëggoon ñu waxtaan ci. Toog nañ temps bu yàgg, ñu ngi ut topic. Xam nga man programme yi bu may gis nii, léegoo léeg nit ne ma topic lan la, dama ko ne loo xalaat. Dégg nga, ba baa mu may joxee, mu ne ma jigéen yàgg nañ ko waxtaane, waaye damaa gis ne waxtaanam duy jeex, ma bëggoon ñu waxtaanee ko. Soxna Hawa tànn na lu am solo, mais tànn ko ci taxam. Wax dëgg Yàlla, buñ ne gis-gisi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass, gis-gisi Baay ci warugaru jigéen ci diine islam, man dama ne Mawlana Cheikh Ibrahim gis-gisam mooy gis-gisi Alquran, gis-gisam mooy gis-gisi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Baay gis-gisam moom daf ko pratiquer, maanaam Baay dafa def ba pare wax. Gis-gisi Cheikh Ibrahim ci warugaru jigéen ci diine islam, ma ne daf koo def. Léegi nag jëf ji Baay def jigéen warugaram ci diine islam, ci lay wax tuuti rek, incha Allah tabaraka wa taala. Bu fekkee dañ bëgg a indi gis-gisi Baay ci jigéen, moom boo demee ci pays jigéen amu fa. Boo ñëwee ci pays Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, su fekkee bañoo nandal mbëtt fàtte bar, da nga naan pays Baay jigéen amu fa, radiyallahu anhu. Ndax salaahu ahibbaa'i yaluuxu li mubsirin bi taa habibillahi. Dégg nga, li ma bëgg a wax sax mooy balaa bayit boobu muy wax salaahu ahibbaa'i, dégg nga, moom Cheikh Ibrahim dafa njëkk ne nafa anni al ashrara taha wa saaqa li rijaalu tuqaa, rijaalu tuqaa. Man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa dàqal lépp lu bon, ba pare mangal ma, xëccal ma, indil ma góor ñu ragal Yàlla. Waa Baay, xanaa ay góor rek ñoo ko topp? Kon su boobaa yow mi nga xam ne ci zahir ngay naan, da nga naan déedéet, ay góor rek toppuñ ko de. Am na ay góor yu ko topp, am ay jigéen yu ko topp. Waaye Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf lay wan ne li muy nandale, képp ku ci naan, la góor ña di yëg ngay yëg, la góor ña di def ngay def, na góor ña di doxee ngay doxee, sañ-sañ ba góor ña am ngay am. Kon kay góor ñi ci pays boobu. Cheikh al Islam moomu radiyallahu anhu, nga xam ne man dama ne gis-gisam ci warugaru jigéen ci diine islam ci tey jii ñu ne mooy, maanaam bu ma wàccee, bu ma bëggee waxtaan ak ñëpp, bu ma bëggee waxtaan ak ñëpp, damay wax ne mooy ne buñ jël jigéen def ko matériel, def ko benn kuddu goo xam ne ay lekk ba pare, comme kaasi café yi nga xam ne boo pare moo tax ñu sànni. Cheikh Ibrahim d'accord ci loolu, macha Allah. Cheikh Ibrahim d'accord ci jigéen bu taxaw di oote liberté, di oote freedom ba egg ci ñiñ doon ooyee madrasatul wujudiya. Madrasatul wujudiya, boo ko xamut, xew-xew boobu amoon fii, ñu ne woon Senghor nee na bu kenn julli juma, cosaan la, foofa la jóge woon. Mooy ñi nga xam ne dañ doon ut freedom ba egg ci jàpp nañ ne góor ak jigéen war nañoo am freedom ba buñ àndee ci mbedd, fuñ mën a yëgantee ca digg mbedd ma, mën nañ faa tëdd, def la ñuy def, buñ paree continuer, ni ñëpp di leen gis, amuñ ci problème. Yaa ngi dégg, sëriñ bi nee na boo demee Kaolack, da nga fa gis ay mbaar yoo xamante ne dañ ko daan ooyee garage Nioro bu njëkk ba. Dañ koo daggoon ay place, def ko ay mbaar yoo xam ne dafa def lu bon. Dégg nga, ay 2000 carré, 2000 carré, pour rek dafa defee lu bon, comme ni ñuy mayee place marché. Yaa ngi dégg, mooy liberté googu, freedom googu may wax. Ma ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàpput ne jigéen loolu lañ ko war a defee. Dañ war a defar jigéen mu xam xaqam. Benn jigéen rek laa lay jëlal, su ma paree ma indil la warugaru jigéen ci diine islam, nan la mën a feeñee ba ñëpp jëriñu ci.
Nan la mën a feeñee ba ñëpp jëriñu ci. Cheikhul Islam Mawlana Alhaaj Ibrahim, moom mooy ki am doom ju jigéen ji njëkk a taalif téere ci Afrika. Du xam ngeen loolu? Seyda Roqiya binti Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Téere boobu mi ngi ko taalif ci kanam baayam Mawlana Cheikh Ibrahim. Bi mu ko ko wanee, baay dafa bind ne: maa ngi sant Yàlla ci lim la amal yow Roqiyatu. Maa ngi sant Yàlla ci lim la amal yow Roqiyatu. Yaa ngi dégg? Waaye boo demee tanbiih ba, daf koo defal ay dot, ay nomba. Boo demee ba ca nomba 12, yow jigéen ji, dama bëgg nga déglu fii bu baax, nga xam li la war kon ci diine islam. Ba pare boo déggee li Seyda Roqiya wax ne moo war jigéen ci diine islam, da ngay xam ne lii kay baaxul sax góor di ko def. Mooy lan? Mooy ne daf ne: yow suma mbokkam jigéen mi, iyaaka wal axlaaq al mazmuuma. Maa ngi lay moytandikoloo nga am jikko yu bon, jikko yu ŋàññ, jikko yoo xam ne bu fekkee sëyagoo, koo ko àndeek ànd gi du yàgg. Bu fekkee da ngay sëy, kër goo ko nekkee doo fa yàgg. Dégg nga? Bu fekkee ne sëy nga ba cat lu sax, dégg nga day, goro boo am du taxaw ci yow. Iyaaka wal axlaaq al mazmuma. Ñu ne ko yu ŋàññ yooyu, jikko yu bon yooyu yan la? Mu ne kal kazibi, fen. Seyda Roqiya mooy wax de. Wan namimati, jaxase, mooy rambaaj. Dégg nga, bëggoo gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd. Wal xëyba, jëw. Ñaar ñi ci toog, boo leen dégloo ña ngi ca keneen, di wax ci keneen. Seyda Roqiya mu ne ñu moytu ko. Wa tajassus, mu ne yëddu, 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 yëddu nag buñ fa taxawee dana tey wax ci lu bare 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 loo xam ne ji boo demee ci TikTok bi, Facebook bi, YouTube bi, dégg nga day, bëree na koo xam ne da nga ko gis muy joxe ay information, yëddu moo ko ko jox. Dégg nga? Mu ne jigéen na moytu loolu. Wal kibru, ak rëy. Mu ne rëy, jigéen goo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, moo xam ngay sëy, moo xam sëyloo, du jikko ju baax. Wal xisadu, ak kiñaan, wal buxlu, ak nay. Ñu ne ko yi moom, Seyda Roqiya, li tax nga koy moytuloo jigéen ñi ngi koy moytuloo? Mu ne fa inna kulla dalika min a'zami uyubil mar'ati. Mu ne ndax lii bokk na ci sikki yi gën a mag ci sikki jigéen. Mu ne jigéen gu am lii, lii jigéen gu ko am, na ko góor ñi moytu, mbokki jigéenam ñi nañ ko moytu. Dégg nga? Mu ne sax taman ni ma ko teree nii, Yàlla noonu la ko aayee, ndax moo ñu wax ci Alquran ne: wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan fa karihtumuhu. Xoolal Sayyidatuna Aïchatu ak ni ko yonentu bi bëggee sallallahu alayhi wa sallam. Dafa toog ak yonentu bi di waxtaan, benn jigéen romb rek, Sayda Aïchatu ne kii de sañseem bi rafetut, wala maanaam bu dee dafa meko bu, mu ne meko bi emut, meko bi emut, genre boobu la, meko bi emut. Mu ne yonentu ne ko Aïcha tafli, mu ne mu tafli, deret génn. Mu ne ko ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu. Dégg nga, bëri na lu yàqu, jëwante rek moo ko yàq, du leneen. Dégg nga, moo tax Seyda Roqiya bint Cheikh al Islam Haaj Ibrahim radiyallahu anhu daal di wax lii. Dégg nga, maa ngi amee leetar boo xam ne ci mbir mi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ci loxoom. Dafa am benn jigéen buñ daan wax Seyda Fatima bint Seyd Mouhamadul Hafiz Tijani. Waa Mauritanie xam nañ ko, bàyyi ko defar mu jag lool. Bés muy yëg dara ci boppam te du dara. Xam nga yëg gi lan la? Mooy bu la bàyyi defaree sotti la yooyu noonu yi nga yëg, loolu rek la. Mu bind Baay radiyallahu anhu di sant Yàlla, di ko wax, dégg nga ko, yi muy yëg. Dégg nga, Baay ne ko: Seyda Fatima, kunti mutaxaqiqan kulli ma fiika min ixlaasin wa wafain wa imtithalin wa ijtinaabin, wa anti maqbulatun wa mahbubatun wa fi ayni rida, barakallahu fiik. Dégg nga, ne ko wax nga dëgg Fatima, wax nga dëgg, lépp loo yëg ne mi ngi ci yow dëgg la.
Lépp loo yëg ne mi ngi ci yow dëgg la ci sellal. Jigéen ak diine islam, sellal dafa am solo ci moom. Dégg nga, ci matal kóolëre, kóolëre d'abord, kóolëre baax na ci moom lool, muy matal kóolëre. Dégg nga, bàyyi na ko wamtisaalin ak lépp loo xam ne dañ la koo digal pour nga def ko, nga def ko. Yëg naa ne loolu mi ngi ci yow. Waccinaa bi ak lépp loo xam ne yëg nga ne loo war a bàyyi la, loo war a teet la, loo war a moytu la ci wax wala jëf wala dem wala toog, dégg nga, wala xelaat wala yi ni mel. Yow Seyda Fatima, yaa ngi koy moytu. Ma dégg nga, maa ngi lay wax ne yow kuñ nangu nga ci lépp, tënkatuñ la, te kuñ bëgg nga fépp, ndax ni nga mel moom moo sant kooku Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo ko yar. Dégg nga, du ma ci guddal lool. Li ma doon wax ne jigéen ci diine islam, ma ne gis-gisi Cheikh Ibrahim ci moom, bàyyi daf koo jëf. Jigéen giñ jëf ci moom comme ni bàyyi di defee ci jigéen, nu muy jëriñee, bu njëriñ li feeñee nan lay mel? Mooy ngay taxaw ku mel ni Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Waraa kulli rajulin azima imraatun azima. Gannaaw góor gu màgg gu nekk rek am na jigéen ju màgg ju nekk ci gannaawam di ànd ak moom ci lépp, ci mbaaxam ak lépp, dégg nga, di ko dimbale. Maa ngi nii ànd ak soxna Daado, mu ngi nii toog, gis ngeen ko. Bu ma jógee rek dafay daal di jóg moom tam, te dafa war a fajaru liggéey. Maamam yaa ngi koy ree sax, waaye noonu la demee, mu ngi nii. Dégg nga, parce que xam na ne man ci lii rek laa ne, bu ma jógee mu jóg. Yaa ngi dégg. Léegi nag suuf dama fay taxaw. Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Baye Demba, musuma gis nit ku organisé ni Mawlana Cheikh al Islam, nit ku am intellectuel, ku am diplomatie, ku mel ni Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu, musuma koo gis. Boo demee kër Baye radiyallahu anhu, fan yële suma benn kilifa, suma benn yaay daf ma ne Baye ni mu doon dundee ak njabootam gi ci biir néegam, waroon nañ koo bind ci téere. Mu ne ma konoon ay xikaayaat, ay nettali yu neex ngay fekk muy waxtaan ak gars yi di ree di kaf, léegoo léeg mu wax dara ñëpp toj xaqataay. Dégg nga, nga gis ne waaje moom Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass ci biir néegam da ngay gis ñoo xam ne buñ ne attaaye ñoom xam nañ ne attaaye rek moo leen war kër Baay. Buñ ne togg xam nañ ne ñii rek ñooy togg. Buñ ne fóot xam nañ ne ñii rek ay fóot. Demoon nañ ba am nañ ci koo xam ne bu bàyyi soxlaa bëy pour lekk ko, bëy xam nañ kan la, mooy yaa Fan Njaay bëy, maam Fan Njaay bëy. Maam Fan Njaay bëy waa Fuuta la woon, waaye bi mu ñëwee ci ma Cheikh Ibrahim moom liggéeyam moo doon, dégg nga, yar ak gétt ak bëy goo xam ne fu bàyyi soxlaa bëy mu xew yóbbu, ñu tuddee ko Fan Njaay bëy radiyallahu anhu. Maam Fat Tuut soxna di mbokkam, dégg nga, sun maam, dégg nga, maam Mouhamadou Lamine Soxna moo njëkk a jiite ansaaru diin ci jigéen ñi, moo njëkk a nekk présidence, dégg nga, ansaaru diin pour doxal. Gannaaw ga am na soxna suñuy wax soxna Astu Sow, dégg nga, moom tam nekkoon nañ jiit la. Loolu lépp ci jamono Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Dégg nga, yooyu nag Kaolack xam ngeen ne ña fa dëkk ñëpp bàyyil ma xel sareeti mbaam bi jaay ndox mu neex, bu fi jaaree nga wax ma ko. Ñu dëkk Kaolack min nañ koo dégg, sareeti mbaam yi lañ xam ñuy jaay ndox mu neex. Jamono boobu Mawlana Cheikh Ibrahim ndox mu neex mi muy soxla dafa am ñu koy rooti spécialement. Am na kuñ daan wax Mam Fatou Bitey. Mam Fatou Bitey mi ngi bokkoon ci usra maam Abdou Asta Bitey bu Koosi. Mbitey yaa ngi nii toog, ñoo moo gën a xam. Dégg nga, ci ñi daan rooti ndox mooma ci la bokkoon. Mam Fat Diop bokkut ak Mam Fat Diop yaayu Seydi Moulhamid na, bokkut ak Mam Fat Diop soxna Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye Mam Fat Diop mii soxna si maam Ibra Lo la woon. Bokkoon na ci Ñi daan rooti ndox mu neex moomu, bi mu dee yàggul, 2008 rek la. Am na kuñ daan wax Ummul Xasana, taalib Mawlana Cheikh Ibrahim la woon. Ummu Xasana waa Nigéria la woon, dégg nga day, ak benn mbokkam moo xam ne waa Nigéria la woon bu ñuy wax Hawa. Ñii ci kër Baay, ndox mu neex moo xëy gis ko muy gutt bu tegee, ñoom ñoo ko rooti. Jamono boobu, dégg nga ko, ak période bii nga xam ne ci laay wax, ñoom ñoo amee woon lu mel noonu. Cheikh l'Islam Mawlana Alhaji Ibrahim am na spécialement ñoo xam ne ñoo ko daan toggal ataaya. Am na ku ñu daan wax Seyda Aminata Buubu, daana ko toggal ataaya, ak doomam biñ daan wax Hawa Njaay, daana ko dimbale ci toggam ataaya ma. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu am na ñu ko daan wat, Mam ma jëm ci la bokkoon. Dégg nga day, Mam ma jëm Fall, yaayu Cheikh Mouhamadul Makki ci la bokkoon. Dégg nga, ñoom ñaar ñëpp ci ñi daan attaaya lañ bokkoon, ba pare bokkan ci ñi daan wat. Xam ngeen lu tax ma dugal lii yëpp? Dañ ne gis-gisu Cheikh Ibrahim ci jigéen, waru garam ci diine islam. Te waru gar wi gën a rëy ci jigéen ci diine islam mooy taxawu góor, ndax lim man doo ko man, boo ko jéemee sax doo ko man. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ne Sawdatu, soxna si yonantu sallallahu alayhi wa sallam, maa gazat wa maa hajjat wa abdat xikaman, mësta aji, mësta xare ji, te xakiima la, jàngalekat bu mag la. Lu tax mësta aji, mësta xare ji? Dégg nga, parce que yonantu moo ne jigéen giy jullee ci biir cabinet tam moo ma gënal kii jullee ci salle bi, kii jullee ci salle bi ma gënal kii jullee ci digg ëtt bi, nu mu gën a làqatoo moo ma gënal. Yaa ngi dégg? Kon loolu njàngale Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass, ñi nga xam ne daa nañ ko taxaw, dégg nga, ci wàll di ko dimbale ci mission bi, parce que bu fekkoon ne bàyyi bu ma nee ataaya moo koy toggal boppam, togg gu neex, sëriñ bi mu ne yaa xam sa daaw. Dégg nga, Mam Fatou Ibra ca fóot ma, Mam Fatou Ibra mu ne mas naa wax, mu ne dafa laaj bàyyi ne ko: "Sëriñ bi, man dafa am lu ma jaaxal." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Sa yére yi, su ma koy yóbbu di ko fóoti ak su ma koy indi, ban moo ciy gën a set? Maanaam bu ma koy yóbbu di ko fóoti ak bu ma koy indi, ban mooy gën a set?" Mu ne Cheikh Ibrahima ne ko: "Fatou Ibra, man du may xam bàkkaar moo tax sama yére duy tilim." Cheikh Ibrahima moo wax lii: "Fatou Ibra, man du may am bàkkaar moo tax sama yére duy tilim." Sama xel daj fàttali ma bàyyi bi muy firi suratul Ahqaaf, boo demee ba ca mujj ga, muy nettali rendez-vous jinne yi ak yonent Yàlla Muhammad, dana fa tudd jinne joo xam ne sëtëb Iblis la. Jinne jooja mooy ka joxoon xeer wa Qaabil ba muy rey Haabil. Bi yonentu dajeek moom, bàyyi dafa nettali ne, mu ne ba mu defee loola, gannaaw ga la dégg xibaar yi yonentu, ca la ko gëm, ca la tuuboon. Mu ne yonentu laaj na ko: "Jamono booba ba léegi, loo doon lekk ak loo doon sol?" Mu ne ko: "Li ma sol nii mësuma koo summi." Mu ne yonentu ne ko: "Ah, li nga sol mosoo ko summi, tilimut di?" Mu ne ko: "Depuis ba ma la gëmee ba léegi du may am bàkkaar." Sama waa ji Cheikh al Islam nee na: "Yazidu amaani muz akaftu bi baabihi rauda aduwin id araahu xaqira." Man noon ak lu mu bëri bëri doole ak lu mu mën a mën a wax, man am never mind, parce que maa ngi jafandu ci yonent Yàlla Muhammad te xam naa ko. Waaw, mu ngi jafandu ci yonent Yàlla Muhammad te xam na ko. Ku xam yonentu bi la moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Uhibbuhu wa a'rifuhu la wax hubban wa maarifatan law adraktuhu wa saahabtuhu lamma zaada min zeyriki shay. Yaa ngi dégg? Léegi nag Mawlana Cheikh Ibrahim am yërmande ci jigéen. Nett nañ ma taarix boo xam ne benn bis dafa am lu xew, jigéen ñi kër kër di togg, di togg, di togg ba programme bi jeex guddi, ñuy ee kër gi pour ñu jóg julli fajar. Bàyyi ne jigéen ñii doon togg, bu leen kenn ee, bàyyi leen leen ñu noppal. Mu dégg jamono, mu dégg jamono, parce que julli dafa am lu tax ñi di ko def. Mooy imaadu diin, mooy julli, mooy bopp diine. Lijjanti lu tax julli nekk bopp diine. Jigéen ñooñu liggéey yooyu ñu daan liggéey, luy màndaxaaj liggéey ya, ndax am na jëf yi yoo xam ne boo ko jëfee, am na ku julli 70 at yoo xam ne Cheikh Tidiane wax na ko: kam min aarifin yufaadu fi xudurihi sama. Am na benn aarif boo xam ne dafa toog ci jotaay ak zikkar bu ñuy tuddee Yàlla, Mu góobee fa loo xam ne waa ji jaamu Yàlla ci ay or ak ay julli ak ay naafila lu toll ni 1000 at, aarif bi toog ci benn jotaay zikar amee fa loo xam ne waa ji amu ko. Inna al fadla bi yadillah yuti man yasha. Kon jigéen ci waru garam ci diine islam, bu ko Yàlla boolee góor gu muy dimbale, itam yëpp na nekk góor googu. Bu boobaa moom freedom am mooy loolu, liberté am moom mooy loolu. Dafa am lu xew ci jamono nag, danaa ko dugal ci suma waxtaan. Kuy suivre réseaux sociaux bi, da nga gis fan yi yoo xam ne ndaw soo xam ne ci biir néegi sëyam la deexee, dafa dee. Te dee na ay minutes yu yàgg yàgg yàgg, te kenn xamul ne dee na ci néeg bi. Te xibaar yi jóg, ñiy déglu ñëpp jot ci, mooy ne daf doon am torture, métit ci biir néegi sëyam. Loolu dañ ci war a wax. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daana wax mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te maa gën sama waa kër. Cheikhul Islam mi radiyallahu anhu, waxuma la soxnaam yi, dañ daana wax ñu ne bu génnee ci néeg bi dem julli ci jumaa ji, balaa ñëw kër gi yëpp namm ko. Bu jugee ca jumaa ja di ñëw, dafay mel ni gan gu tukki ay at, jigéen ñeeg doom yeeg ñëpp ñooy génn di ko seetaan. Radiyallahu taala anhu. Sëtam yeeg yenn doomam yi am nañ luñ daan wax mbaxalam alxames, mbaxalam alxames yoo xam ne bàyyi moo daan leen ko defal. Xam nga mbaxal mi lan la? Xar la ñuy jënd, xar wala béy nii. Chaque alxames Cheikh Ibrahim moo leen koy defal, ñu ñëw mbaxal ko. Mbaxal moom dafa neex de. Radiyallahu anhu. Ngir lan? Ñu am happiness, ñu yëg dund gu neex, ñu yëg way jur woo xam ne kilifa goo xam ne dafa am careful ci njabootam, dafa am yëg-yëg ci njabootam, ndax moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen desu ko seetaan, desu ko seetaan, defu ko métital, defu ko torturer. Dégg nga, bëri na ndaw soo xam ne la góor ga defoon, ni ko jigéen ñi di amee, góor ñi danañ ko koy amee. Góor gi dafa am benn jabar, benn jabar, benn jabar nag moom, wala ma noppi. Benn jabar nag, ah, sëñ bi ma noppi. Yaa ngi dégg? Pas benn jabar rek la am. Affaire bi métti lool, mu di ko def lu ne. Ba jabar ji dee, mu dem takkaat beneen xale. Ah, kooku di ko toppatoo, di ko xitmaal. Mu ne: "Ah, lii am na ci àddina bi? Man de musuma xam ne lii am na ci àddina bi." Daal di dem ci bàmmeeli xaawa ba fa mu tëddoon, daal di ko miire ba pare, kuule ko, étage ko ci kaw, deful ko buntu, ne ko bu soobee Yàlla boo jugaatee kër ga moom doo fa ñëw. Xam nga kooku sonnoon na de. Waaw kay, yaa ngi dégg. Xam nga kon jàmm dafa am solo, te diine islam buy defar jigéen, diine islam buy defar jigéen di ko liggéey, dafa bëgg bu pare ci produit bi mu nekk al Ummu madrasa, mu nekk school, mu nekk école boo xam ne dafay am jàmm ba pare di mën a maye jàmm, di mën a maye jàmm, di mën a maye jàmm. Yaa ngi dégg? Su boobaa ku ko ñàkk bëgg a may jàmm sax du sotti, ndax boo xéenee ñëpp jàmm, bu ko ñëpp xamuti daw da nga ko am. Waaye boo xéenee ñëpp safaan, kenn du ko am, yow yaa ko xéen. Yaa ngi dégg? Moo tax kon jigéen nañ leen xormaal, nañ leen téye, nañ leen toppatoo, dégg nga, nañ leen teg seeni palaas. Su fekkee ne dañoo wàcce, nañ def ci ñoom waxtaan, wan leen ne fii, parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam mas naa see def waxtaan, am benn jigéen oo bi ci réew ma ne yonentu dafa ne damaa yurndu safara, ma gis ne jigéen ñaa fa ëpp. Hadis la de, yonentoo ko wax. Maa yurndu safara, ma gis ne jigéen ñaa fa ëpp. Ñu ne ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam, lu tax jigéen ñi ëpp safara? Mu ne yakfurna laanata wa yakfurna al ashirata. Dañoo bëri muulu ca booxum kile ni ma sonnale. Waaw, yónni xaate rek, res nangam nangam rek, dégg nga, muulu maanaam boo ko waxul sa làmmañ sax, sa xol bi mi ngi muulu ki nga nekkat, yaa ngi ko jéppi. Mu ne dañuy muulu xaate ba pare dañoo bañ wujji. Yonentu mu ne dañoo bañ wujji, yakfurna al ashira, dañoo bañ kàndaale ci liñ ne bokkuñ ko leen ci fekk, bëgguñ ko leen ci fekk. Mu ne te loolu danañ ci dem ba nekk ci waa safara te duñ ko yëg. Ah, Yow ndaw si ñëw sëy si, nekk ak aawo bi ci kër gi, di ko fiire, di ko fiire, di ko fiire ba aawo bi dee. Bis mu ànd ak xaritam yi di doxantu, romb armeel yi rek ba yàgg mu ne mbokk xaritam yi ne ko: "Yow looy ciipu, lan la?" Mu ne: "Sama wujje fi tëdd di ci armeel yi de, bàmmeel yi, wujju waa nga tëdd de." Mu romb ko rek naan: "Yow loo xam?" Mu ne: "Sama wujje fi tëdd di." Wujjam wi tëdd la doon fiire ci kër ga, ba wujju wa tëdd na ca armeel ya, mu ngi ko continuer di fiire. Yaa ngi dégg? Kon jigéen bu jag ci jag ak diine islam, jigéen buñ liggéey, buñ defar ci defar ak diine islam, fu am jàmm moo ko fa def. Ndax góor mënta am jàmm lu dul jigéen ak ko may. Dégg nga? Ndax kat góor buñ koy wax kilifa, dafa fekk mu denc. Yonentu nee na xataa bu la óoree ne suba da ngay dee, te boo takkee da nga ko bàyyee ëmb mu war a am doom, takkal, takkal. Dégg nga? Kon góor ci jigéen lay matee ni nga xamee ne jigéen ci góor lay matee. Kon nag waru garu jigéen ci diine islam, gis-gisu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Mbokk yi, àddina bi yëpp maa ngi leen di wax ne Baye Niass mu ne: "Wal bintu kal ibni fa kuni mahramaka lam takuni li talumi maslama." Baye oone jigéen ñi ne: "Ayyatuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala." Hey yéen jigéen ñi, rawante leen ci mbaax, ci xelaat luy évoluer affaire bi, lu koy yóbbu kanam ci xelaat, waaye bu leen rawante ci zipp sangam moo xew, tissu sangam moo xew, jimbax awut. Dégg nga, li lèvre bi xew léegi, xappu xill bi xew léegi, nangam ak nangam, col ko yii xew te ñi koy amal, yow xóor na leen ne boo ko solee, buñ la taxawal julli, da nga dugg ci kër gi ne: "Amal ma séri yow foofu, dama bëgg a julli." Baaxut, baaxut, moo tax mënoo koo julle. Yaa ngi dégg? Kon kay maanaaha am na yoo xam ne te nag yëf yi yenn yi du dëgëral, du dëgëral, du dëgëral, ndax wa tashdidul mutafaqihina li bu'dihim an illahi wa illa fal amru sahlun. Bàyyi nee na ñi nga xam ne dañoo dégg fiq di dëgëral yëf yi, dañoo sori Yàlla rek. Yëf yi dara jafewut ci, dara, dara jafewut ci. Da ngay xam luy jigéen, bu la bàyyi yaree da ngay xam luy jigéen, xam kuy jigéen, dégg nga, xam buñ ko defaree nan lay defaree, nan lay produire, bu produire result suba résultat ba lan la. Su boobaa doo sonn. Ki dàqa defaree buy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu moo defar ay jigéen yoo xam ne, dégg nga, jigéen ñooña dañoo mujj di defaraate bay defar. Ñaata muqaddami jigéen ñoo nekk ci tariqa bi fii, ñoo xam ne defar nañu ay góor yoo xam ne góor ñooña ku dul ñoom ñoo la man. Ah, xam ngeen ne koy jigéen ñooña ñoom xam nañ seen waru gar ci diine islam. Xam ngeen ne jigéen ñooña duñ leen torturer ci kër ak sëy. Ndax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop sama sëriñ wax na mu ne am na jigéen ñoo xam ne buñ xamoon xaq yi leen diine islam teg, dégg nga, danañ xam sëy boo xam ne tas na te ñang ca ba tey. Dafay am sëy yoo xam ne dafay tas bu yàgg te gaañee ñang ca ba tey. Lan moo koy waral? Mooy jigéen ji xamul xaqam ci sëy bi mu ne. Jigéen ji xamul xaqam ci sëy bi mu ne. Dégg nga, léegoo léeg nga am ci sëy bi ñaari doom, ñetti doom, ñeent, ñu laay muñal rek njaboot gi, xamoo noo leen di def. Da ngay mujj cancer dee, da ngay mujj cancer. Baaxut, ah, baaxut. Yàlla moo ñu teral, buñ sonal suñ bopp, stress baaxut. Yàlla bindu fi kenn pour mu ñëw fii di am ay stress rek, nekk ci ay naqar rek, ay naqar rek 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 rek. Nga fii ku fi am stress ba dee, yaa ko teg sa bopp de. Waaw, lii imam Cheikh wax, waa ji ñëw naan ko: "Man kay maa ngi lay dégg sama bopp, bu ma dee nangam." Imam di ko xool ba yàgg mu ne ko: "Yow daal deer rek, yow daal bu ñu wax sax lu ñuy def, yow deer rek. Waaw, deer rek, yow bu ñu wax sax lu ñuy def yow." Yaa ngi dégg? Kon warugaru jigéen ci diine islam, gis-gisi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass mooy nañ ko dimbale ngir mu mën a dimbale waate. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Ahmad, jërëjëf, baax na, baax na, baax na, gudd na lool. Baalal ma, baalal ma, baalal ma.